Gis nañ ni que léegi tamit, macha Allah, xale yépp ñu ngi bëgg a def série parce que xëy na niñ leen di gisee la nekk ci série yi, jongama yor ay téléphone di dawal ay oto yi nice, moo tax xale yépp daal di bëgg a ñëw rek daal di dugg ci série yi. Dafa mel dafa am xaalis.
Man sax damaa bëgg ñu may ma oto, doo ma ñaanal oto.
Nabou, série yi neex na de. Waaye yow bàyyi ma nga naa ma dooma ñaanal oto, série yaa ngi toj dëkk bi laa la xaalis bi.
Ah mais dégg naa ay ñoom ci sama xarit bi Wally Seck dañu may oto, may leen ma oto.
Nabou yéen ñii
Dëbb naa kilibam ba mu mokk kay.
ah ah wax ko moom kay Sénégal set ñëpp ñëpp koy seetaan, macha Allah, waal dina ko suivre.
Ah, xale yaa ngi ñaan oto kay en direct. Léegi man tamit may leen ma oto parce que jël taxi bi métti na.
Aca waaw, waxal loolu, waxal loolu.
Ah, jël taxi bi métti na, transport bi métti na. Ah, de léegi ñun dañuy dawal oto kay, man aw ma oto.
Waali waali ah
Léegi man tam nañ ma may oto comme que ñi xale yaa ngi dawal oto, man aw ma oto.
kon nañ ko wax faramaareen bi.
Ah, wax ji daal mi ngi noonu.
Waali su kay na nee na alliance Nabou Leye oto la bëgg.
Oto la bëgg, waaw.
Boo koy jox oto bu ma fàttale Fafa Sénégal set Nabou fu mu amee oto war naa faa amee oto parce que tamit tournage yi metti na, du yow doo ko yaay tourné de.
Ah, damaa war a am oto rek. La ma lëmbal ca clip bi tournage, waaw, transport bi métti na waaye mais sant Yàlla day ñëw, non day ñëw, dañ koy am nag incha Allah. Gëm-gëm la rek. Nit ki moom loo gëm rek danga koy am.
Mais Nabou, est-ce que yaa ngi xalaat sa carrière yow dem au international, fépp ñuy dégg Nabou Leye fu nekk, ndax yaa ngi
Waaw, voyagé woon naa, génnoon naa, mais comme dama nekk ak liggéeyu jàmbur te pareegu ma, du coup du ma mën di génn di dem, mais si damay génn, damay génn.
Ndax ci danse bi ngay nekk danga cee am loo xamante ne si di ci former ay nit wala da nga nekk di fecc pour yow sa?
Bëgguma toog fii rek. Des fois ma joxe ay cours. Des fois sama papa, sama xarit bu baax, Pape Moussa Sonko, ma koy saluer de passage parce que moo ma yóbbu ci Youssou Ndour tey ba may feccal Youssou Ndour.
Ndeysaan,
Ma fekk fa tamit Nogoy Ngom mu doon ku baax ak Mam Numbe, ma topp seen ginnaaw, ñu wan ma yoon, xattaluñ ma benn yoon.
ndeysaan,
Dama leen di remercier, di remercier sama papa Youssou Ndour, di ko ziar ak orchestre bi yëpp ak sama papa Jimi Mbaye. Mais Pape Moussa moom nitu kese la.
ndeysaan.
Man damay wax naan bu may wax si moom fii ba suba du ma fi jóg parce que moom exemple la, parce que dafa nekk fecckat boo xamante ne baax na, yéene na ay rakam quoi, ñi nga xam ne moo leen jiitu. Des fois moom day am ay cours yi tubaab bi dañuy soxla lëmbal, donc moom daf may woo: Nabou Leye, ma ne ko naam, looy def? Ma ne ko dara. Mu ne ma ñëwal nga joxe cours. Voilà, te bu ko neexoon du ko def parce que am na fecckat yi bëri nañ fi, am na ñu ko mën a joxe cours, mais man daf may woo, contact ma, ma dem joxe samay cours, buñ paree mu fay ma, après ma dem voilà.
Ah bari na de la Nabou lëmbal ji am na secret. Nabou léegi man xale yi daal man damaa nga jékki rek rek gis kenn ku fël ku bees koo xamante ne takk ay jaajam ba mel ni maar de taal, mais lëmbal ji tamit ban secret moo ci ne, Amidou? Ndax man du ma jëndi tamit commencé ci affaire yi.
Non, lëmbal dafa xew.
Am na secret, waxal lëmbal ji lan moo ci nekk ba xale yëpp daw songu ji lëmbal ji.
Non, xam
Ah lëmbal ji tamit.
nga at bu nekk ak liy xew. Instant yi lëmbal dafa xew ndax musique bi lépp loo ci xool rek dégg ci tama, te tama ku dégg ku xam tama xam lëmbal. Waaw, mais nañ koy teg ci yoon rek,
Lëmbal ji daa am yoon.
nañ koy teg ci yoon rek.
Gars yi ci internet bi nee nañ ma laxal ñu Nabou Leye message yëpp ba ma nee tak Nabou Leye laay ñu ne ma laajal ñu ko ci lëmbal ji.
Waaw,
Nabou ni muy def ndiggali lan la, montage la wala lan la? Nabou Leye lii lan la tamit?
non, du montage, xam nga dañuy tarbiyu rek, te lépp loo tarbiyu rek bu mokkee rek nit ñi dañuy xam ne mokk na, te ku nekk tamit xam nga ki mën.
Ah tar bi lëmbal ji mokk na.
Waaw, donc voilà, loolu la rek, dañuy def liñ mën rek.
Mais Nabou bi la njëkkee wax ci fecc ni la da ngay dem voyage yéeg avion, Nabou loolu noo ko dundee sa première yéeg vol?
Ah non, ça m'a pas dérangé nag pourtant, parce que ñi ma àndaloon ñëpp dañ doon xaar bu avion bi waree décoller man nan laay réagir. Mais xam nga man dama am xel, dama muus, man lépp lu ñëw rek dama koy teg ci temps rek, xam ne nii lay demee. Mais daal Fafa, ki ma dendaloon, gis nga bi avion bi waree décoller ba yéeg, man dara déranger ma, nopp yi fat dong ma déranger. Mais man defuma, man duma genre duma ragal, man ragaluma en fait, man gaaw ma tiit quoi. Man bu may dox bu ma tiitee sax damay taxaw, du ma daw, man noonu laa mel. Mais ki ma dendaloon góor la, non mais dafa yuuxu téye ma, woy sama nday, man na ay waay, man tey jii buñ doon dee ki ma war a sëb man moo may téye di yuuxu.
Moo ma jaaxal.
Mais grave, mais avion beneen affaire la. Mais man moom def ma dara en fait, def ma dara, ma ragal nag fis.
Déedéet kay. Nabou Leye, ndax mystique mës na la jàpp ci li nga xamante ne fii ci ngay yëngu muy aar bi, ndax mës na laa jàpp Mystique.
Ndax Mystique. Non, foofu moom je passe.
Non, mënuñu koo paas nag.
Foofu lañu romb.
Non, mënuñu koo romb yow tamit bàyyi parce que affaire yi toll na foo xamante ne sii nii.
Nañ bàyyi mu jàll loolu. Man gëwma loolu. Gëwma ay jàppante, ay sànnante, malgré que nag on se protège, ah, ku nekk yaa ngi protéger sa bopp, parce que xam nañ ne nii suñu aada la. Waaw, mais li tax gëmuma ko mooy sama papa ñu koy wax Samba Ndour, Ndour waaye Mbergane borom Touba. Kooku daf ma protéger ci côté yëpp, daf ma protéger ci côté yëpp. Moom moo tax ragaluma dara. Affaire de mystique, affaire yi non, xaw ma ko woon sax, man daanuma ko sax def. Mais nag comme suñu aada la, te fi lañ ko fekk, suñu cosaan la, fi lañ ko fekk, suñu maam yi nekkoon ci. Donc di nga am dem ba am niveau booy tollu, faaw ngay protéger sa bopp, parce que li ñuy wax rek, boo bëree ñu bëree dal si sa kaw, boo bëreewul ñu bëree dal si sa kaw. Man yooyu nekkul woon ci samay mbir, mais nag.
Mais ndax mës na la jàpp, Nabou Leye, nga xëy yeewu am contrat boo war a signé wala nga dem war a fecc, yeewu tànk yi bañ, yaram bi diis, doo xam lan la, nga xëy diggu sa buntu kër wala sa buntu néeg, sa buntu kër wala sa buntu néeg, fekk fa ay xaatim yoo xamante ne si ndax yooyu musul arrivé?
Non, mais ay tànk yu diis moom, loolu moom. Non, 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 loolu mosuma dal. Non, non, ay xaatim ak yooyu noonu, non, non. Mais ay yaram bu diis moom, yaram bu diis si ñun la fekk baax. Ay tànk yu diis ak yooyu noonu moom day am, parce que man dama daan fecc Oscar, dama daan fecc Oscar et mooy loolu, da nga daan gis yu bëree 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 bëri. Voilà, li ma la mën a wax daal mooy bàyyi ma sama bopp, wax dëgg fa neex yàlla nag, bàyyeeku ma de.
Bàyyeekoo.
Waaw, sama papa bàyyi Samba Ndour bàyyi.
Papa Samba Ndour kon bu mu jógee fii, Nabou na ba indi moom tamit.
Papa Samba Ndour.
Ni nga ko bañee bàyyi, man bu ma bàyyee noonu dégg nga Papa Samba.
Samba Ndour daal bàyyiwuma daal, en tout cas daal mi ngi may protéger daal moom.
Waaw.
Waaw, mi ngi may protéger, mi ngi may protéger bu baax a baax a baax a baax, téye na doomam daal.
Mais Nabou, bala ñoo tàggatoo, ku ne xam ne tey ñu ngi ci weeru mars, weeru jigéen ñi, mu xam te ne si moom mooy 8 mars. En tant que femme, tey naka nga gisee jigéenu Sénégal ci 8 mars?
Jàmbaar, jigéenu Sénégal ay jàmbaar lañ, parce que léegi xale yi kenn toogatul, ñëpp a ngi liggéey, ñëpp. Tey boo duggee ci TikTok bi sa xol day sedd, ku ci nekk yaa ngi liggéey. Bu nekkee benn t-shirt bu 100 francs sax nga yor, pardon, yaa ngi koy jaay ngir wut loo yóbbu sa kër. Xale yëpp am jom, xale yëpp motivé wu léegi. Te li ma ci gën a neex, ku ci wax rek danaan damaa bëgg a dimbali sama yaay, damaa bëgg a dimbali sama waajur. Donc gàcce ngaalaama jigéenu Sénégal, di leen wax ne yàlla na leen yàlla defal jàmm, ah, defal jigéenu Sénégal yëpp jàmm. Ñu gën a góorgóorlu rek, parce que góor baax na, jigéen baax na, gën a takk ndigg yi, gën a liggéey. Vraiment man moom loolu daal laa amoon ci lu ma leen di wax, parce que ay jàmbaar lañ. Man ñi ma gis vraiment ay jàmbaar lañ, voilà.
Loolu daal nga gisee jigéenu Sénégal daal.
Non, ay jàmbaar lañ. Yaa ngi ni jàmbaar nga, yaa ngi ni sol sa jean, laal sa t-shirt, def say basket, mu jaral la nga jóge ba sa kër ñëw fii pour defal ma interview.
Gis naa la.
Donc boo doonul woon jàmbaar, doonul woon ñafekat, da ngay tëdd tëdd sa biir kër.
Dëgg la.
Chaque 5 minutes nga woo sa benn càmmiñ ne ko may ma 100, may ma 1000 francs, defoo ko de.
Ii jam, ndax loolu amatina si mim réew sax.
Mi ngi noonu, donc moo tax ma wax la loolu.
Jeex na.
Xale yi léegi ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ko internetu Sénégal.
Waaw, maa ngi leen di remercier Sénégal 7 TV, ah, di remercier fan si Sukay yëpp, di remercier ñëpp, ah, di remercier waa Chic Dental. Gis nga sama dentition niñ mel, ah.
Waa kañ nga may yóbbu ñu defal ma yi naay sa de, Nabou?
Non, dama lay yóbbu waa Chic Dental ñoo jaar fii, ah. Mi ngi noonu di remercier waa centre commercial El Hadj Modou Fall Batara Fitness Club bi mu nekk fii ci Pikine marché Zinc. Vraiment ñu baax, xam ne man Pikine laa dëkk, xajal ma, yaatal ma. Man maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax a baax. Di leen wax ne nag am na salle bu war a ubbi la 11 fële ca Derklé, fële ca Derklé, d'accord, war nañoo ubbi la 11, gars yi nañ dem. Di remercier tamit Nastar, salon by Nastar, mooma laa ci yu baax yi, ah, na des sama waaji, kenn du moom. Ah, di tëjee nag ci Samba Ndour, sama papa ji, Ndoura Waly Mergane, kenn du yow ci mim réew. Nee naa la da ngay gën di gën a gën rek. Élément sëñ Fallou bi Fallou awa bu sa baara mi ci kàddu gi, yàlla na la yàlla defal jàmm. Di gërëm sama yaay, di gërëm sama yaay, Sama jumelle.
Naka nga gisee sport célébrité bi? Ah, mënta ñàkk.
Waaw, sama copine, ah, ak sama papa, sama frère yëpp. Maa ngi sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm.
Naka nga gisee émission bi?
Non, nice, nice. Sonal la ngeen nag, mais nice na de, neex na trop. Lakkale rek mooy seen cat, ah, lakkale rek, mais neex na vraiment. Ah, ak sama coach bu baax bi nag, ah, Marie da doon daw caméra yi.
Waaw.
Mais moom mooy coach. Ah, xale yi, bu ngeen bëggee da ngeen di ñëw fii centre commercial. Ah, mi ngi nekk fii marché Zinc El Hadj Modou Fall. Ngeen ñëw wàññi poids yi, ñëwal del ñëw.
Yow, pour yow danga maa gën a taxaw nii ba nga naan ñëwal. Jëlal li Amadou, man ak kii dañoo bokk.
Maa ngi moom, wax leen ku gën a taxaw. Fi mu toll nii tapis bi mu ko fa yóbbu woon 2 minutes, une minute rek mu wàcc, day bàyyi une minute mu bàyyi.
Waa Amidou, kon yaakaar naa gis ngeen li nga xamante ne si moom lañ leen indiloon tey ci sport, célébrité sport. Ma dalaloon, macha Allah, ndaanaan loo xamante ni si nii kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal. Wax dëgg Yàlla, bu dee fecc day daal di neex. Nee naa la gis nga tamit bu nekkee ci téléfilm yi, nekk ci série yi, rek daal di ruqu, ni mu koy waxee, ruqu ko ba mu nooy, ruqu na fii daal ba mu nooy na mu kontaan nañ.
Merci beaucoup.
Di la jox rendez-vous, di jox gaa yëpp rendez-vous, ah, ci émission célébrité, ci yeneen i émission ak yeneen i invité. Waaw, daal di nag moom comme Amadou, comme dab rek, ñi nga xamante ne si ñoom ñooy waaye Idéal Choose, ñoom ñoo fi jaar, macha Allah. Gis nga daal yi ni mu naay seen nii, ñoom daal macha Allah, kenn mënu leen wax dara. Nee naa la seen ay numéro nag dina jàll ci li nga xamante ne mooy bande écran bi.